Yaakaar naa ni ndiir mi moo xewle, te bu xewlee yaakaar naa nii rek la mën a mel. Ndiir mi doon doomu dëkk bi xewle nag, yaakaar naa ni ndiir mi ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Waaw, di leen siyaar, di wax auzu billah, bismillah, inna waali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ku fi nekk na wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Maa ngi ñaanalaat sama yaay, Yàlla xaare ko àjjana, di ñaanal sama papa, Yàlla defal ko jàmm, di ko ñaanal, di ko wax ndam lii moom moo ko moom quoi, ab boy Cap-Vert. Waaw, di ñaanal ñëpp ñu ku may jàppale, mooy nga may ñaanal, nga bañ ma ñaanal. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mooy ma yëg ma bañ a yëg. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp a jàmm. Képp ku ma jàppale si làmba ji, jël sa saafara def ko si, maa lay fekk ba fi nga nekk di la jox loxo. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ku tur ku lim rek juum quoi.
Mais nay waaye sa combat?
Waaw, pare naa nga naan waay. Waaw.
Xam nga ki ngay bëreel?
Waaw, yow soxlaa ma ko xam de. Mbër la may mbër. Ma si xam.
Mais nee na mënu mun moo la ko doole.
Waaw, loolu wàccu la, yàqu la, samedi yàggatul.
Nee na bis ba arbitre bu ne pip day dagg sa loxo.
Non, ñi mewul lool. Je attaque, je gagne, je gagne.
Hee.
Maay def lépp.
Bi yaa wax loolu.
Na ñëw rek daanu ñibbi.
Ah.
Waaw.
Mais foo teg combat bi? Fépp.
Déggoo ma ne la sama papa laa koy bëre.
Sa papa.
Waaw. Kon yow caaxaanuma làmb ji. Bu dee benn bakkan mooy des si géew bi, bu dee benn ndam mooy am arène nationale le 10, man lay doon.
Nga ni?
Barki sëñ Fallou Mbacké.
Mbii bi gars yi sax ba nga jëlee sa adversaire, ñu bëri nee nañ moo la mën, moo la ëpp doole, mais tey lan nga leen di wax?
Sa waay, le 10 a ngi nii, yàggatul. Gis nga ni ma mel. Waaw, ma booy kenn. Wala demee nag.
Mais tey la ngay wax waa Yoff?
Waaw, yow aw ma lu ma leen wax lu dul sant leen, gërëm leen. Nga woote ñu wuyu se la, loolu yombul. Man dama leen di sant booy ni aw ma lu ma leen fayee. Dañuy jël seeni xaalis di ko def si ay t-shirt, di daj ay coono si man. Kon man aw ma lu ma leen fayee lu dul ndam. Waaw, le 10 ndam laa leen fayee quoi.
Mais tey boo amee combat, waa Yoff ñu ngi lay jàppale.
Waaw, ñu ngi may jàppale bu baax.
Si mel ni kan?
Ku si mel ni ku lim jum quoi. Waaw, du ma lim, ku lim jum.
Boo ci woo.
Mais képp ku si def sa saafara rek, maa lay fekk ba fi nga nekk di la jox loxo. Waaw, di leen wax le 10 10 40 gars yi, 11 heures laa leen convoqué boo yëpp.
11 heures.
11 heures.
Mais pare nga combat bi de.
Waaw, damay teppi tali bi.
Eh.
Wala demee teppi arène nationale.
La ilaha illallah.
Waaw, asalaamaaleykum Yoff, salaamaaleykum àddina, salaamaaleykum fukki penc ak ñaar yëpp. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, defe naa ñu ngi si fin bi, ndax open press bi, ku gis ni mu demee nga xam ni Yoff yëpp ñëw nañu, Ngor ñëw nañu, Wakaam ñëw nañu, site internet yëpp ñëw nañu. Tey suñu rakk, suñu doom moo aye, xale boo xamante ne ni joxe cër moo ko may li mu am. Mbir mi ñu gis tey open press bi teel na commencé, def nañu presque 1h30 kenn ñëwoo, mais terewul ñun ñaa ngi toog di la xaar. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, dalal la, dañ lay bàyyi nga waxtaan ak askan wi.
Waaw wee, maa ngi lay fay, di siyaar ñëpp. Waa lii tax ma guddee, waaw booy, waaw dañ maa bëgg te Yàlla tax, dañ maa fekk ba sama gaale pour jël sama andi ma. Yoon bi day xat, mooy loolu, loolu kese la, mais maa ngi sant ñëpp, mooy loolu.
Waa nee nañu jàkka ji mu ngi noddu ndeysaan. Kon donc damay wàccee micro central bi, ñu utiliser micro caméra yi. Mbir mi tey dañu gis nga nekk ci préparation boo xamante ne mbër mu ndaw du ko préparé woo. Kon ñun dañu gis ne yow combat bi ngay préparé nekkul da ngay préparé combat bi. Préparation bi nan la demee?
Li ma ko waxoon rek, man pare naa si lépp. Li ma tëral, li may daj ay coono du pour moom quoi. Waaw, na moom nee naa leen le 10 na moom loo taka ngemb ba Franc taka ngemb.
Defe naa loolu la Franc waxoon waa Pikine, kuy ñëw andaaleel ngemb. Mbir mi nee na parcelle, kuy ñëw andaaleel ngemb bi samay wax ay waxam la. Kon donc nee nañu jàkka ji mu ngi nodd te moom dafa joxe cër, moom mbokki Baye Fall yi mu àndal. Dañ ko fi yemaale gars yi, di leen jox di daje le 10 incha Allah. Ñëpp teel a génne, Yoff gépp ñëw, ñu xam ne départ bi Yoff Tongoor la, incha Allahu rabbi.
Yaakaar naa ni ndiir mi moo xewle, te bu xewlee yaakaar naa nii rek la mën a mel. Ndiir mi doon doomu dëkk bi xewle nag, yaakaar naa ni ndiir mi ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay. Waaw, di leen siyaar, di wax Aouzu billah, bismillah, inna waali yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Ku fi nekk na wax jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Maa ngi ñaanalaat sama yaay, Yàlla xaare ko àjjana, di ñaanal sama papa, Yàlla defal ko jàmm, di ko ñaanal, di ko wax ndam lii moom moo ko moom quoi, ak Boy Cap-Vert. Waaw, di ñaanal ñëpp ñu ku may jàppale, mooy nga may ñaanal, nga bañ ma ñaanal. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, mooy ma yëg ma bañ a yëg. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp a jàmm. Képp ku ma jàppale si làmba ji, jël sa 100 francs def ko si, maa lay fekk ba fi nga nekk di la jox loxo. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ku tur ku lim rek juum quoi.
Mais nay waaye sa combat?
Waaw, pare naa nga naan waay. Waaw.
Xam nga ki ngay bëreel?
Waaw, yow soxlaa ma ko xam de. Mbër la may mbër. Ma siy xam.
Mais nee na mënu mun moo la ko doole.
Waaw, loolu wàccu la, yàqu la, samedi yàggatul.
Nee na bis ba arbitre bu ne pip day dagg sa loxo.
Non, ñi mewul lool. Je attaque, je goñ, je gagne.
Hee.
Maay def lépp.
Bi yaa wax loolu.
Na ñëw rek daanu ñibbi.
Ah.
Waaw.
Mais foo teg combat bi? Fépp.
Déggoo ma ne la sama papa laa koy bëre.
Sa papa.
Waaw. Kon yow caaxaanuma làmb ji. Bu dee benn bakkan mooy des si géew bi, bu dee benn ndam mooy am arène nationale le 10, man lay doon.
Nga ni?
Barki sëñ Fallou Mbaye.
Mbii bi gars yi ba nga jëlee sa adversaire, ñu bëri nee nañ moo la mën, moo la ëpp doole, mais tey lan nga leen di wax?
Sa waay, le 10 a ngi nii, yàggatul. Gis nga ni ma mel. Waaw, ma booy kenn. Wala demee nag.
Mais tey la ngay wax waa Yoff?
Waaw, yow aw ma lu ma leen wax lu dul sant leen, gërëm leen. Nga woote ñu wuyu la, loolu yombul. Man dama leen di sant booy ni aw ma lu ma leen fayee. Dañuy jël seeni xaalis di ko def si ay t-shirt, di daj ay coono si man. Kon man aw ma lu ma leen fayee lu dul ndam. Waaw, le 10 ndam laa leen fayee quoi.
Mais tey boo amee combat, waa Yoff ñu ngi lay jàppale.
Waaw, ñu ngi may jàppale bu baax.
Si mel ni kan?
Ku si mel ni ku lim jum quoi. Waaw, du ma lim, ku lim jum.
Boo ci
Mais képp ku si def sa saafara rek, maa lay fekk ba fi nga nekk di la jox loxo. Waaw, di leen wax le 10 10 40 gars yi, 11 heures laa leen convoqué boo yëpp.
11 heures.
11 heures.
Mais pare nga combat bi de.
Waaw, damay teppi tali bi.
Eh.
Wala demee teppi arène nationale.
La ilaha illallah.
Waaw, asalaamaaleykum Yoff, salaamaaleykum àddina, salaamaaleykum fukki penc ak ñaar yëpp. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, defe naa ñu ngi si fin bi, ndax open press bi ku gis ni mu demee nga xam ni Yoff yëpp ñëw nañu, Ngor ñëw nañu, Wakaam ñëw nañu, site internet yëpp ñëw nañu. Tey suñu rakk, suñu doom moo aye, xale boo xamante ne ni joxe cër moo ko may li mu am. Mbir mi ñu gis tey open press bi teel na commencé, def nañu presque 1h30 kenn ñëwoo, mais terewul ñun ñaa ngi toog di la xaar. Ginnaaw bi ñu la nuyoo, dalal la, dañ lay bàyyi nga waxtaan ak askan wi.
Waaw wee, maa lay fay di siyaar ñëpp. Waa lii tax ma guddee, waaw booy, waaw dañ maa bëgg te Yàlla tax, dañ maa fekk ba sama gaale pour jël sama andi ma. Yoon bi day xat, mooy loolu, loolu kese la, mais maa ngi sant ñëpp, mooy loolu.
Waa nee nañu jàkka ji mu ngi noddu ndeysaan. Kon donc damay wàccee micro central bi, ñu utiliser micro caméra yi. Mbir mi tey dañu gis nga nekk si préparation boo xamante ne mbër mu ndaw du ko préparé woo. Kon ñun dañu gis ne yow combat bi ngay préparé nekkul da ngay préparé combat bi, préparation bi nan la demee?
Li ma ko waxoon rek, man pare naa si lépp. Li ma tëral, li may daj ay coono du pour moom quoi. Waaw, na moom nee naa leen le 10 na moom loo taka ngemb ba Franc taka ngemb.
Defe naa loolu la Franc waxoon waa Pikine, kuy ñëw andaaleel ngemb. Mbir mi nee na parcelle kuy ñëw andaaleel ngemb bi samay wax ay waxam la. Kon donc nee nañu jàkka ji mu ngi noddu te moom dafa joxe cër, moom mbokki Baye Fall yi mu àndal. Dañ ko fi yemaale gars yi di leen jox di daje le 10 incha Allah. Ñëpp teel a génne, Yoff gépp ñëw, ñu xam ne départ bi Yoff Tongoor la, incha Allahu rabbi.